Salaamaaleykum àddina, salaamaaleykum Sénégal, ziarati naa leen war maar bëgg jox cër, nuyu kuluku di nuyu sama sëriñ Baye Abdou Karim borom Makarim Akhla ak samay ñaari waajur. Tey nag ma ñëw Géejawaay seet si ki nga xamante ne mooy Boy Niang bu ndaw, mu ñëwoon bëre woon si diggante Bombardier ak Balla Gaye, si nga xamante ne mooy bëre bii nii Boy Niang ñëw bëre si am ndam bu nga xamante ne mooy lool, di ko félicité. Tey ñu ñëw seet si ko fii si Géejawaay. Boy Niang bu ndaw, ziare nañ la.
Sarr, maa lay fay bu baax a baax, maa lay fay, di nuyu waa dëkk bi yëpp, xale mag ndaw ñëpp. Xam nga, di nuyu sama wasila maam Thierno borom daaru, di nuyu waa Sikori, di leen nuyu bu baax a baax a baax, Baye daaru yëpp maa leen di bëggee, di nuyu kàkk yi ñoom Massamba Ibi Abano SRS Baye daaru Sikori yee, maa ngi nuyu bu baax, jàpp na si combat bi bu baax, Aba Paris gars yi Massamba Idi ñoom ñëpp maa leen nuyu, di leen sant di leen gërëm bu baax a baax, di nuyu Sikori yee yëpp, di nuyu waa dëkk bi yëpp, waa Gounass, waa Guédiawaye.
Waaw, gis ngeen Boy Niang seen mbër mi nga xamante ne macha allah xale bu ndaw am def am victoire bi nga xamante ne moom la ñëpp di coow ba léegi jeexagul. Tey ñu ñëw seet si ko. Boy Niang, di la laaj nag yow bi nga demee si combat bi nga si jëmtee nan nga ko préparé ak waa Géejawaay nan lañ la jàppalee?
Waaw, waa Guédiawaye gars yi ñu siy jàpp bu baax, gars yi ñu siy jàpp bu baax a baax a baax. Sant samay xarit ñu may àndal, maa ngi leen di sant, muy mag muy xale muy ndaw. Yee ñoom ñëpp maa ngi sant di leen gërëm parce que gis naa ñu ma taxawoo quoi, dofu ñaari ndaw yi, surtout dofu ñaari ndaw yi. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax a baax di leen gërëm. Au seen fay daal waa dëkk bi, waa dëkk bi.
Mais tey jii bi nga xamante ne yaa ngi bëri spécial grand spécial combat boo xamante ne avant yow yaa bëri grand combat daal di am, bi nga ko xamee ne jël nga ko nga koy préparé, maa ngi lay laaj ne la waa Gunaas ak waa Géejawaay nañ lañ la si jàppale ba tey jii nga dem indil leen ndam li bégal leen?
Waa gars yi jàpp nañ si bu baax, jàpp nañ si. Mu la wax laa lay waxaa rek, maa ngi sant sama ay xarit. Waaw.
Entraînement yi nan lañ la si doon jàppale Boy Niang, foog nga wax.
Gars yi amul nañ ma ñoom maaji Alioune Seye dund équipe bi yëpp. Di ñaanal Baye Ma Ndiaye sama doom ndey, Yàlla ko Yàlla may ndam, di nuyu Macha. Waaw, di ñaanal Papa boo jinne tolof tolof yi mu nekk, Yàlla ko Yàlla indiwaat. Waaw, parce que tam xam nga amoon na ma moom ñoom Macha dund gars yëpp indi ma stade, Yàlla may ma ndam. Entraîné naa équipe bi yëpp, waa Guédiawaye yëpp gars yi jàppale nañ ma, au moins kenn problème Sarr, gars yëpp jàpp nañ si.
Amoo kenn problème.
Waaw.
Mais tey jii bi nga demee indil leen ndam li, bi nga ñëwee si koñ bi nañ lañ la accueillir Boy Niang?
Waaw, ñoo ne génn nañ, dëkk bi yëpp génn nañ, dëkk bi yëpp ñëpp génn nañ teeru ma, xale mag ndaw.
Waaw.
Waaw, te ñu moom xaar ba 23 heures ba minuit, loolu yombul quoi. Waaw, ma ñëw koñ bi fees dell, sama yaram daw, ma xam ne man làmb wartu ma see defati erreur quoi.
Waroo see def erreur. Léegi Boy Niang mi nga xamante ne bëri na avant dernier combat muy spécial, tey yow sa bët far nga ko teg foo xamante ne tey jii war nga koo teg fi, ndax Boy Niang ma gis ni waratul arrière, avancé lay wër, warootoo dellu ginnaaw. Fi mu ne nii booy xool sa kanam grand combat ngay xool, mais pas ay spécial.
Waaw, dëgg la moom, instant moom xam nga ñii Yàlla léegi rek incha allah léegi nga dégg ñu la ñaa am na combat, mais xam nga au moins habitude di tëkku ay mbër wala turu mbër. Waaw, parce que xam nga làmb dafa garaaw quoi, mën nga.
Mais ankay parce que li nga xamante ne bis bi nga am na ñoo xamante ne monument la si ñoom, yow dootul fay si yow, ndax ku lim Balla Gaye lim Bombardier dina lim Boy Niang mu ndaw, ndax yow yaa bëre daan topp ñoom ñu bëre ñu daan Balla Gaye mi nga xamante ne moom la monument Géejawaay la. Yow tamit nga ñëw jóge Géejawaay, foo nga xamante ne am na foo xamante ne teg nga fi sa bët Boy Niang.
Non, maa ngi liggéey, ànd sama staff, maa ngi ànd sama staff daal di liggéey, di góorgóorlu, di ko teg ci yoon. Gars yi luñ ma wax ma def ko, luñ ma tere ma bàyyi ko. Waaw, maa non visé wu ma kenn, maa ngi liggéey, maa ngi sama yoon daal, Yàlla baax na.
Mais Boy Niang amoo kenn koo visé.
Yow ndaw du gaaw, mais Yàlla baax na daal.
Mais yoonu ndaw du gaaw, mais ndaw boobu prouvé na ba egsi fi nga xamante ne am na mag ñi nga xamante ne ñu ngi fa waroon a egsi te egsi wuñ fa.
Waaw, dëgg la, Yàlla baax na, mais tam xam nga loolu tam dama ko mérité parce que dama ko liggéey, ñafe sama live, bàyyi lépp ndax làmb, di entraîné guddeeg bët, di ci làmb ay coona ñu mënul wax doomu aadama, mënu ma ko expliquer nit, man rek ma koy dund xam nga. Mais tey mënu ma ñëw ba fii xam nga tey comme maanaam mbër boo fi tudd turam rek dafa ne comme yow ngay préparé wala dara, xam nga làmb dafa garaaw loolu la. Mais
Mais yow su la neexee nga tudd tur Boy Niang am,
non, man dina am combat, dina am combat léegi, Yàlla baax na.
mais di nga am combat dëgg la, mais su la neexee nga tudd tur, am nga foo xamante ne tollu nga fa, su la neexee nga ne kii laa bëgg a bëreel.
Non Sarr, yaa man maa adversaire si làmb ji. Waaw, léegi moo tax ma ne dina am combat léegi.
Mais adversaire yi dañ leen di léegi dañ leen di beran.
Ñëwatuñ rek di la jox Boy Niang kii ngay bëreel de, dañ lay ne ber léegi, parce que am na ñi nga xamante ne ñoo la mag 100 000 yoon si làmb gi. Fii nga egsi nii, ñoom xaajuñu fa ba fay egsi, te ñoo la mag fuuf, ñoo la ëpp, ñoo la ëpp, ñoo la mag, ñoo la jiitu si làmb gi, te amuñu bis bi nga xamante ne moom la ñëpp bëggoon am.
Waaw, bés bi moom bés bu rëy la, wax dëgg fa Yàlla. Bés bi moom sant si Yàlla bu baax a baax. Parce que tam sag la quoi. Yombul, stress bi, pression bi, nga nekk booy di ko bëre yombul quoi. Bis bu toll noonu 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 yombul, nga nekk xale ñëw génn si yombul quoi. Mais du tax tam ma beew wala ma tëkk fi koo xamante waruma ko tëkk wala dara. Man daal maa ngi sama ruq, nekk sama coin di liggéey, def tekk. Waaw, def tekk.
Mais su ma déggee ne Boy Niang moom dafay jaar jikkoy Baay Faal lay jaay, moom diisalul dara, ngandalul dara, ndax dafa wàccee boppam, te yaakaar naa ne soo wàccee sa bopp li nga bëgg a am lépp di nga ko am.
Dëgg la, waaw, mooy yoon sax. Xam nga maam Thierno sax loolu la ñuy wax rek, gars yi borom daaru nooree ni loolu la ñuy wax. Xam nga di ñu waaw wax na ni da ngay oyof, jox ñëpp cër. Xam nga lu xale moom nga jox ko, lu mag moom nga jox ko, doon bàyyi daaru quoi, oyof. Loolu moo am solo quoi, parce que àdduna bi fii dara du dara. Mbubb bu ma sonn suñu borom moo ma ko jox. Waaw, mais du dara quoi, mais Yàlla baax na waaw.
Mais Boy Niang, tey jii li nga xamante ne yow tey am nga ay jàppale, waa Géejawaay ñu ngi lay jàppale dëgg-dëgg soo amee combat.
Waaw, waa Guédiawaye ñu ngi may jàppale, ñu ngi may jàppale bu baax, mais maa ngi sant sama ay xarit daal. Jàpp nañ, sonn nañ, sama ay xarit sonn nañ si bu baax a baax. Baye Zal Ndiaye maa ngi koy nuyu. Waaw, dafa bëggal boppam te Yàlla rek tax, moo nekk Pikine di jaay ay fer. Dama koy nuyu quoi, di nuyu magam Ibou, maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu sama ay xarit. Sama ay
Mais autorité Géejawaay yi nag jug nañ wala juguñu, ndax ñoom dañoo bëgg loo xamante ne suñu jugee waa Géejawaay gi ñëpp topp seen ginnaaw. Tey ji yow mi nga xamante ne ndaw nga di bëre, est-ce que bi nga jugee ñoom jug nañ?
Waaw, Amady Aïdara sama père la, sama combat bi passé waaw jàpp na si combat bi passé, man moom dëggante nañ, Mamadou Gassama, gars yi jàpp nañ si quoi. Mais sant Yàlla daal, maa ngi sant samay xarit bu baax a baax, uma seen fay.
Waa gis ngeen émission bi nga xamante ne man maa koy def, muy émission maa ngi fépp. Tey ma ñëw ànd ak waa Pexe TV, ñëw seet si ki nga xamante ne mooy Boy Niang bu ndaw. Dégg ngeen sànq ba léegi ñu ngi waxtaan, mais Boy Niang suñu jógee foofu dañu jógee si mbër boo xamante ne tey jii Balla Gaye lay doon, fii la dëkk. Nga gis na tey amoon na combat bu rëy, nga bokk si combat. Tey Balla Gaye defetam bii mu am ak état bu mu indi te ñëpp di ko waxtaanee, yow lan nga siy wax?
Waaw, Balla Gaye li ma koy wax, dama koy ñaan suñu bopp defal ko jàmm rek, parce que suñu mag la tamit, parce que fierté Guédiawaye la. Bisu ñàkk du bisu am. Làmb mënu jëw dépassé làmb lu mat ay 200 millions mu daanu nga naan ko ay li nga war def doo def lee. Dem M7 fay fa 50 millions, dépassé fa xaalis bu bari, nekk si ñaani ñàkk làmbam nga koy xasal. Mbër même lu mu mën di am sax, mbër bu bëree daanu sax da nga ko war a encouragé ak lu mu mën di, parce que làmb dafa metti. Làmb ñu si nekk ñoom moo xam làmb dafa metti. Barke Serigne Touba, làmb da ngay fere ba jaay seen matériel di ko si def, parce que dem gars yi ndam dina leen lu nekk, muy Balla Gaye muy keneen ak keneen. Tey du daanu tey nga koy wax lii wala lii wala laa. Dañ koy Waaw, lu laa koy dénk, lan laa koy dénk?
Mais lan nga koy dénk?
Balla Gaye lu ma def na ko entraîné na ñëw suñu borom mu ànd ak moom. Mais li mu moom li mu entraîné la indi, bëri na, song na, xeex na, def na ay mouvement, loolu la entraîné wane na ko. Mais suñu borom mu ànd ak moom, noonu laa def di daan daa def loolu tey, xam nga mu ñàkk, Yàlla mu ànd ak moom, mais du dara.
Léegi lan ngay waxal ki nga xamante ne moom la doon bëree?
Bombardier waa di ko xam nga yow waa di ko ñaanal quoi, di ko wax nam bu jikko. Balla Gaye suñu mag la, li mu fi def kenn du ko fi gaaw a def si làmb, waxuma la géej waaye làmb kenn du ko fi gaaw a def. Na gars yi bàyyi wax yu ñaaw yi ñuy wax, àdduna amul solo.
Kon daal yow fu ma la déggee yaa ngi encouragé Balla Gaye di, yaa ngi encouragé Balla Gaye di encouragé Bombardier, mais Bombardier moo daan Balla Gaye.
Waaw, moom moo bu daan Balla Gaye, loolu suñu borom dogal mu nangu ko, parce que moom murid la. Yaa ngi dégg, mu taalibe la. Waaw, day nangu ndogalu borom bi, mais làmb la woon, bu jeexee rek jeex na.
Waa dégg ngeen, bu jeexee jeex la. Balla Gaye, dégg nga sa rakk jooju nga xamante ne yéen a bokk géejuwaay lim la wax. Yow it sa adversaire bi nga xamante ne moo la daan, dégg ngeen seen rakk ji tamit lu mu leen ñaanal. Fii ñun ñoo ko bokk Sénégal, kenn mënul dem bàyyi sa morom. Sëñ bi, ziare naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si.
Tur bi?
Dame Ngiraan.
Dame Ngiraan, ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Tey jii maa ngi ñëw seet si woon ki nga xamante ne mooy seen rakk biir géejuwaay, muy Ñaamu Ndaw. Tey lan ngay wax ak Ñaamu Ndaw di ko encourager si victoire am bi mu am?
Waaw, Ñaabu Ndaw suñu rakk la, suñu booy la, suñu mbokk la tamit, xam nga. Mu nekk booy bu am yar, respecté ñëpp, ku mu gis jox la sa cër, xam nga. Làmb ji nag mu nekk na loo xamante ni lu mu bëgg la. Depuis mu nekk booy bi muy commencé, ñu ne ko kii mënul nekk mbër, mënul def lii, muy insisté ba am li mu am. Li ma koy ñaanal daal, fi mu teg tànkam foofu la, mu bañ ko teggi quoi, parce que làmb moom kenn moomu ko. Papa yi kenn moomu ko. Te nit ñi liñ si am, oto yeeg oto yu rafet yeeg kër yi, xam nga, ay jinne moomuñu ko si, ay nit dong ko ci am.
Te moom nit la te bëgg na ko. Maa ngi koy ñaanal daal fi mu teg tànkam bu mu ko teggi, na góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Léegi yow moom Boy Niang tey jii soo ko doon tànnal si làmb gi, kan la war a bëreel jamono ji? Yow kan nga koy tànnal?
Non, Boy Niang ñi mu war a bëreel bëri na, ay moromam bëri nañ si làmb ji. Ay wës jàmbaar, wës jàmbaar. Mook Boy Niang combat la. Abu Ñaasa bu ñëwee Boy Niang may ko sens.
Abou Ndiassé
Combat la. Abu Ñaasa bu ñëwee, bu Lamsaar mi ñu buddi woon fan yi door ko suuf, bu ñëwee ñaa may ko sens. Làmb yooyu ay làmb la. Boy Niang ay moromam bëri nañ si làmb ji. En tout cas daal li may wax booy mooy ku si entraîné wul, amoo ñaan bu doy, mënoo daan Boy Niang. Loolu moom maa la ko.
ku si entraîné wul amoo ñaan bu doo am doole doo daan Boy Niang.
Billaay wallaay taalaay.
Kon daal yow daal sa rakk moom wóolu nga ko.
Non, moom koy amul kenn ku ma koy tiital. Man kay li ma koy ñaanal, Yàlla defal ko jàmm rek. Yàlla defal ko jàmm, mu musal ko si cat ak làmmiñ. Bu loolu weesoo laa la waxal ni amul ku ma koy tiital si làmb. Amul ku ma koy tiital parce que bëgg na ko, affaire yi bëgg-bëgg la. Gëm na li muy def, day yeewu heure bu ne dem entraînement. Day dem ay joof yor mbapat, gisul ndey gisul baay, nekk foofu di mbapat si àll bi.
Ci àll bi.
Mais ku bëggul dara doo ko def. Loolu am na ñoo xam ne jarul leen ko, mais day mbapat si àll bi dem di fa jël ay nag ak lu ne. Li mu yor si drapeau mënuñu koo compter ñun. Kon xam nga booy bi champion la, ñu ngi koy ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu baax.
Mais est-ce que jàppale bi tamit doy na si koñ bi?
Non, làmb nag booy doog a commencé moom jàppale bi du demee noonu. Mais yaay góorgóorlu demee say moyen bopp ak ñi nga xam ne bëgg nañ la te Yàlla tax. Mais ñun daal ñu ngi si.
Mais nag war nañ koo mën a jàppale ku dem ba bëre spécial combat nga xamante ne daa bëree daan grand combat am. Te tey jii mën nañ na grand combat bi ñëpp doon xaar àddina gisuñu si jël ba nga xamante ne tey dañ yëkkati loxo par kii la rek avertissement la combat bi jeexee, mais ñaa dafa prouvé, dafa daan.
Waa dëgg la, boo gars yi ñoo war a ñëw jàppale ko. Mais xam nga kaay jàppale amul fenn. Kaay jàppale par force amul fenn. Nit ñi ñoo war a ñëw xam ne kii avenir la, espoir la, espoir Guédiawaye la, bëgg na li muy def, ñu jàppale ko.
Mais ñi ko war a jàppale nga leen a war a woo ñu dégg
Waaw, mais autorité yëpp ñu ngi leen di woowaat bu booy bi amee combat ñu jàpp si ñoom Beydi, xam nga ñoom Aline Sall, xam nga ñoom Malick Gakou, parce que booy bi champion la, espoir la. Gars yi dañ ko war a jàppale parce que nag bëri ko si mbartal la quoi, puus mu tàkk, puusul mu tàkk. Kon daal ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax. Di ko wax ni nag defagul dara si làmb, na góorgóorlu. Li muy nii muy daan ñii duñ ay adversaire am sax, day yokk limam rek, mais na góorgóorlu xam ne li si kanamam moo gën a metti fuuf. Waaw, loolu laa koy wax quoi.
Ah merci Boy Niang, dégg nga sa mag ju baax jooju loolu ma la wax, nee na nga gën a yokku, nga gën a góorgóorlu te xam na ne carrément pareegoo, yaa ngi si yoon bi. Baye Fall ziare naa la.
Ñu lay màggal bu baax a baax a baax.
Tur bi?
Baye Mbaye lañ koy wax.
Waaw Baye Mbaye, tey ñu ngi la gis nga ñëw toog si wetu Niang mu ndaw. Tey lan ngay félicité nga xamante ne Boy Niang am na ndam si combat bi mu jógee?
Waaw, di ko félicité bu baax a baax a baax, di ko ñaanal li ci kanamam dàq lim ñu weesu. Incha allah am nañ yaakaar ci moom, ndax liñ koy sant yëpp mu ngi koy def, li làmb laaj yëpp mu ngi koy def, te loolu moo am solo ci mbër. Waaw, ñi ñu ngi ñaan daal li ci kanam raw li bët incha allah.
Waaw Boy Niang, gis nga liñ lay ñaanal tey jii, ñii liñ lay ñaanal li nga koy dégg, lan la la def sa biir xol?
Waaw, maa am kontaan rek, am kontaan rek tam di nuyu tam everybody, xam nga sama doom ndey tam everybody, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Combat bi dama ko yee ay 4 heures du matin, 2 heures du matin, dem diini mu bàyyi jabaram, xam nga ma yàq ay nelawam, xam nga ba dóoru mi dafa mujjee sax paan, dama mujjee sax am kersa si moom pour wax sax ak moom. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm daal. Everybody maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Yóbbu dama fu nekk.
Mais yow yaa am ndam, yaa am ndam, su la neexee nga kii parce que muy mën naa ne sax yow yaa bëre grand combat, su la neexee nga wax lu la neex, def lu la neex, parce que yow yaa am ndam, yow la arbitre yëkkati sa loxo, yaa daan, yaa daan.
Dëgg la, dëgg la, maa daan, mais xam nga rek waaw, sant Yàlla daal. Affaire bi mooy loolu, nànk-nànk la rek. Di nuyu gars yi fi nekk yëpp, xam nga ñoom Cheikh Fall, Amady, xam nga maa ngi nuyu Fall bopp.
Ndeysaan. Mais ñoom dañoo isolé wu, mënoon nañoo ñëw toog fii am ñu wax fii comme ñaar ñi ñu wax.
Taala ngi daan, xam nga Taala ngi daan Seck ndaanaan gars yi, maa leen nuyu bu baax di bëggee gars yi yëpp. Saar nànk-nànk, xam nga affaire yi xam mooy loolu daal.
Nànk-nànk daal.
Yee waa dal jàmm, tekk tekk moo gën a yuréet.
Waa gis nga yoon.
Boo dee tekk rek tekk wala yoon.
Waaw Boy Niang, dégg ngeen Boy Niang li mu wax, nee na tekk-tekk rek moo gën yu ret, nànk-nànk ba am li. Boy Niang suñu gisee ne macha allah dañ naan Boy Niang bu ndaw ak Boy Niang bu nga xamante ne Pikine la dëkk, ku leen gis xam na ne yéen ñaar am ngeen trace. Seen relation yéen ñaar si làmb gi lan la?
Waaw, suñu relation man ak moom, xam nga suñu borom la rek. Waaw, suñu borom moo def ñu nduroo rek, ñu mel ay seex. Waaw, loolu moom mul denc man, mul denc moom. Ñu seeq du rafet, mu nekk suma mag, nekk suma xarit. Yee déggante nañ ci jour combat bi mu may woo, jour séance bi tam ñu noonu woo taw ñu déggante.
Mais nduróo bi moo tax nga tuddee sa bopp Boy Niang wala dafa fekk ne boobu nga tudd Boy Niang?
Boy Niang nit ñi ma ko tuddee sax booy ndaw yi waaw. Mooy loolu ndax liñ nduroo waa.
Ndax li ngeen nduróo. Mais moom tamit lan nga koy wax si nga xamante ne bëre bu mu jugee nii?
Waaw, làmb noonu la, dama koy encouragé di ko mu gën a yokk entraînement yi, xam ne làmb mi ci kanamam daal.
Mais Boy Niang Balla Gaye la ñu wax de.
Waaw, loolu la gars yi wax, waaw loolu la ñun seen combat la, lu combat million la, lu si yoonu 100 000 francs di wax.
Mais dañ ne yow da nga ne Boy Niang sa mag la, Balla Gaye sa mag la.
Waaw.
Yaa ngi dégg, munoo dem bàyyi ñoom ñaar ñëpp. Te bañ nañ ko ba yéen ñaar dañ leen di nduróole ay seex lañ, te Balla Gaye instant bi foofu mu bëree Boy Niang.
Waaw, noonu la, noonu la làmb, noonu la Ama Baldé Sa Thiès duñ demee ak Boy Niang ba ñuy bëre. Waaw, làmb la rek lépp, gis nga anam boobu coow tey jeex na.
Jeex na.
Parce que man kenn xamee wu ma ñàkk fayda wala lu sama yoon nekkul. Man boo ma gisee nga nekk mbër sax entraînement nga may gis wala làmb. Wala fekk ma si écurie bi fii doo ma gis feneen, man du ma def li may xeebee si biir géej waay. Ku wax dëgg te yàlla rek tax.
Nekkoo Samba àll.
Voilà, noonu la demee te aw ma si jot nag benn mbër bu mag. Wax la ko muy sama tooma muy keneen ak keneen ñoom ñëpp.
Ndax ni ñuy xuusee noonu nga bëgg a xuusee.
Voilà, waaw, parce que man dama am carrière, dama war a nekk sama bopp, tal sama bopp, nekk sama yoon. Ñoom li ñu am si làmb am nañ ko ba pare, am nañ kër, am nañ lépp, man damay luwe di fay luyaas. Sama famille ma leen war a dimbali. Waaw, ma nekk xale nekk ci yoon, comme am na noo xamante ne ni man du ma ko communiquer, du sama bopp ay noonu quoi. Xale laa, maa ngi sama yoon, ñoom egg nañ ba pare, maa ngi leen ñaanal jàmm. Boy Niang ak Balla Gaye ay gaañ lañ, ndax am na fu leen invité woon ñuy kaf di foo di ree, ñooy mayante xaalis seen biir. Man nag sama yoon kon tey du ma xool loolu loo xamante ma koy yàqal wala koy xajamal. Non, non, mooy loolu.
Ndax fi ñu visé seen ba tey ji foog nga, parce que yow yaa ngi visé si kër, oto ak ñoom fu ñu toll, macha allah nga toll fa, mais sa bos dalaa doy sëkk, ñoom seen bos dalee sëkk. Su ma déggee ci ni nga waxee.
Waaw Sarr, noonu la demee, yow doo ngaaka donc géej waaye nga xam nga lépp.
Waa gis ngeen tey jii nee naa leen sama émission maa ngi fépp biir Géejawaay la woon, ma seet si Boy Niang mu ndaw. Yaakaar naa ni kàddu yu mu fi yëkkati yëpp am na solo, ñaar ñi ko sekk ñi nga xamante ne ñu ngi toog, kàddu yi ñu yëkkati ku nekk dégg na ko. Am na ñu toogee si wet gi ñu nga xamante ne tey jii bëgg nañ si sànni kàddu nga xamante ne tey seen rakk jooju moo doon bëre am ndam. Sëñ bi ziyaare naa la.
Delloo ziar bu wér.
Doom baal nga ñëw nii rek.
Cheikh Fall. Kay toog nii.
Non garaaw mën na fii nii.
Kay daal Loo Soo, kii mooy Cheikh Fall Loo Soo, sama doom day la.
Waa Cheikh Fall ziyaare nañ la.
Delloo ziar bu wér a wér.
Loo Soo yi nii.
Waa Cheikh Fall ñu ngi lay laaj li nga xamante ne tey jii sa rakk ji nga xamante ne mi ngi sa wet, victoire bi mu am lan nga ko si ñaanal daal?
Waaw, ñu ngi leen di wax victoire bi ñu ngi koy ñaanal mu jik ko avant tout. Di ñaan yàlla musal ko si cat ak làmmeñ ak ndog-ndog. Kii champion la. Kii li làmb di laaj yëpp mu ngi koy def. Li des nëpp lépp dañuy bàyyi yàlla, loxo yàlla rek moo si des instant nii, mais kii li làmb laaj yëpp da koy def. Ñu ngi koy ñaanal yàlla ndam yi gën a yokk, mu gën a góorgóorlu te bañ a gis succès, gën a jàpp ay nitam te xam ne làmb ñi lay puus ba nga yegg si fii, bu si bàyyi kenn, bul fàtte kenn, koo gis def ko ne sa bopp, saa boo daanee melal na daanoo, te loolu moo nekk si jikkoom. Kii champion la, yàlla na ko yàlla lafal cat, may ko wër a gudd fan, loolu rek laa am si lu may wax waaw.
Waa gis nga sa kàddu rafet na macha allah. Boy Niang yaa ngi gis seede yi macha allah, seede yi neex na, seede yi baax na. Succès nee nañ bul yëg succès, ndax ñoom ñëpp ñu wax nee nañ bul yëg succès, ndax yaakaar naa dañ naan ku naagu daagu te ku daagu ñu romb la. Na ku ci mel ni Balla Gaye, Balla Gaye, Balla Gaye, gis nga bi mu daanoo mi ngi dégg lu ne, nee naa la wàccewul sa bopp lu mu la mayu lu nekk dala koy xañ. Tey nag lii lañu indi woon ci biir Géejawaay seet si fi Boy Niang. Nee naa leen suñu émission fi lañ koy yemale, mais balaa ñoo tëj dañuy bàyyi Boy Niang mu tàggoog ñu mu toog ak li mu bëgg a wax lépp mu wax ko, ndax nee naa la moom mooy borom ndam li. Boy Niang fii la suñu émission di yem man ak yow. Léegi lan ngay tàggoo?
Sarr yow mooy loolu waa. Maa ngi xam ma maa ngi tàggu ñëpp rek di leen joxaat rendez-vous, nañ ma ñaanal rek léegi combat amaat incha allah. Di ñaanal Baye Ma Ndiaye sama doomu ndey, yàlla may ko ndam daal. Xam nga bu boo jëndee tam maa ngi koy kii di ko masaw, di ko wax ne ko làmb nii la, mu gën a defaruwaat, am na si cër. Macha sama mag, man ak moom benn lañ du ñaar. Macha sama grand frère la bu baax, dund ñëpp aw ma seen fay. Sama famille, sama waa gaale, maa ngi nuyu sama patron Malick Liki, sama patron maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama staff yëpp, ñoom Malick Mbaye booy, ñoom Momo Ndiaye, Habib Xaali, gars yi mafia bi suuf, waa gétt ga, waa essence ba, waa marché bu bees emprunté yi. Maa ngi nuyu itam Pam Meng bu Angleterre, sama fils la, lu ma nekk mi ngi si. Ibou Thiam maa ngi koy nuyu bu baax, may na ma xaalis bu bëri si combat bi. Ibou Thiam borom Lyon, waaw, waaye na ma 200 000 ñaari yoon, affaire yi cëkk mu envoyé waat ma. Waaw, dama koy sant bu baax parce que amoo fayam daal. Waaw, di nuyu gars yi jàpp Cheikh américain, Assane Ndaw, Ousseynou, mafia bi, ñoom Talla Ngiraan, gars yëpp, ñoom daam nga kii sama doom bàjjan la. Mooy loolu tax xam nga moom moo teg ngeen bi jox ma ko. Waaw, Ngiraan de mi ngi nii mooy loolu.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, puissance bu jeexee jeex na.
Waa gis ngeen, nee naa leen tey Géejawaay laa leen ñëwaloon, indil leen fi waa Pexe. Sama émission maa ngi fépp, ànd seeg Pape Souley mi nga xamante ne moo may caméra, ñu ñëw seet si Boy Niang bu ndaw. Ku ko gis xam na ne tey ji làmb gi li mu si jëlee woon victoire la si jëlee. Ngeen di wax ne ni mu ngi ne ñëpp, àddina bi ñëpp mu ngi leen di dékk loxo, di leen ñaan pour ngeen ñaanal ko mu yokk ba yëg ko. Boy Niang, li ñu lay wax jërëjëf, kontaan na ti nay. Sama émission fii laa koy tëjee nag ba beneen émission si maa ngi fépp ak keneen ak ñeneen ñëpp si biir, bàyyiwuma kenn. Merci beaucoup.